Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokk yi. Fan yi la ñu génn, dama fee tasaare benn vidéo boo xam ne mi ngi aju ci lu xew fu jege sama kër. Dafa aajo woon ak leeral. Xam ngeen ne ñun lépp lu ñuy wax wala ñu koy def, bu fekkee dafa doon loo xam ne li lislaam da cee am ab taxawaay, foofu la ñuy tàmbalee. Lu ñuy wax environnement, te journaliste yi di ko tuddee alam, man ma koy tuddee walla dëkkuwaay, maanaam lu weesu dëkkuwaay, dafa doon lu am solo ci dunduk nit. Dafa doon lu am solo ci dunduk nit. Loolu moo tax man dama jàppoon ne bu état bi jógee ci ne day xeex li ñuy wax tilimalub dëkk, wala ñu koy tuddee ci tubaab occupation anarchique de l'espace public, bu état bi jógee ci ne da koy xeex, ñëpp ko war a jàppale, ndax ñun ñëpp am na lor ju ñuy jógee foofu. Dëgg la, am na ñu ci jariñoo, waaye itam am na lor yu bari yu ci nekk, ñun ñëpp ko yëg. Gis na ne am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne ñii lu ne la ñuy def ngir am seen wërsëg, donte sax dañuy jalgati àq keneen. Loolu moo taxoon ñu ne buñ bàyyi rek état bi di jóg ko daanu, waaye nañ ci dugal suñu loxo ci kemtalaayu kàttan. Fii nga xam ne fi lañu dëkk, gis nañ fi ñoo xam ne ñii dañuy occupé, daanaka mën na ne yoon wi nga xam ne ci la nit ñi jaar, wala li sës ci kër nit ñi nga xam ne dafa war a set wecc, war a naat pour neexal dund gi, ñoom dañ koy jël di ca defu safaan, maanaam di ko tilimal. Ñu jàpp nag ne ni ñuy doxee, ni ñuy defee sunu loxo ci bëgg-bëggub état bi, mooy def loo xam ne li leen tax loolu dakk. Maanaam fu ñu daan sànni mbalit, nga seetal ko mu set wecc, jëmbat fa garab wala nga def fa ay fleur. Bu ko defee ku ñëwati bëgg sànni mbalit xam ne du foofa. Loolu dong moo mën a defar ab dëkk, maanaam ñëpp def ci seen loxo. Waaye comme niñ koy waxee, bu ñuy dee gas ñi di suul, am pax du fa am, pënd baay bare rek, waaye cax pax du fa am. Kon loolu mooy li ñu gis. Ñun dañu jàpp ne daal kuy dund lislaam, na nga koy dundi dafa war a feeñ ci ni ngay gérer sa environnement, sa walla dëkkuwaay. Loolu nag kenn ku nekk da nga cee war a def sa loxo. Ni nga ciy defee sa loxo mooy képp koo xam ne kii mi ngi yàqu, mi ngi yàq li wër dëkkuwaay yi, nga def ci say pexe ndax loola dakk. Waaye nag ay pexe itam li koy tax a antu mooy ki koy def way ca pexe ya, na aji yàq ja waye ci yàqam. Maanaam kii yàq warta gën a way kiy defar. Loolu nag li koy xaw a jafeel mooy dañuy gis léeg-léeg état bi ci boppam day yëkkati dara. Boo jàppee li ñuy wax encombrement de la voie publique ou de l'espace public, ñu ngi koy jàmbat ay at a ngi nii ñu koy jàmbat, waaye dañuy jékki-jékki ba mu yàgg mu mel ni ñi ko daan xeex dañuy wëlbati ko ànd ak ñi koy def, bàyyi leen ci seen sago ñu def lu leen neex ngir lott guñ lott. Te man dama yàgg bitim réew, gis naa ne réew yu baree baree bare buñ dogoo ci dara, gis ne lii mooy njëriñul nit ñi, dañ cay xar seen tànku tubéy ba nga xam duñ ca dellu gannaaw mukk.
Waaye loolu na nga koy xeex tey, bu subaa nga bàyyi ko ñu koy def. Ñi lay jàppale ci xeex bi nga gàcceel leen, ndax da nga leen di bàyyi ñu nekk ca seenu xeex, te yow mi nga xam ne yow lañ doon dimbale nga génn ca. Defe naa ne loolu moom bokkul ci li tax am réew jëm kanam. Kon daal li ñu bëggoon a wax foofu, donte nañ ko waxee ñu bari dégguñ ko, mooy rek li nga xam ne maslaa nit ñi la, état bi jóg ci di ci xeex, nit ñi dañ cee war a ànd ak état bi, donte état bi day dellu gannaaw moom ci boppam. Ndax état bi mën naa am ay considération politique yu tax mu ne tey lii baax na, bu subaa mu ne bon na. Waaye ñun ñi nga xam ne dañu état bi moom ay population lañ, bu ñu gisee ne lii baax na, mu wër na ne lu baax la, dañ caa war a woy ba faaw. Te itam dugal ko nag ci li ñu tudde jaamu Yàlla. Ndax li ngay def ngir sa njëriñul àdduna, yéene mën na ko soppi jaamu Yàlla. Bu fekkee dangaa jàpp ne dangaa xam ne lu neex Yàlla la, nga bàyyiwaale xel ca loola, maanaam di ko def ngir sa àdduna, waaye di ko def itam ngir neex gi neex Yàlla. Loolu dana soppi loolu, lii niru mbirum àdduna, loolu dana ko soppi jaamu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.